Asalaamaaleykum waa Sénégal, rawatina waa Pastef, les patriotes du Sénégal. Tey ñu indilaat leen fii beneen vidéo boo xam ne gars yi ñoo ko defati jëmale ko ci Ousmane Sonko. Muy vidéo bu am solo di waxtaan woo xam ne doxoon na ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Abdou Karim Gueye. Ñu doon waxtaanee wàllum caisse noire, niñ koy jëfandikoo fii ci Sénégal, lan moo ci xalaat Ousmane Sonko ak bu demoon ba toog nan lay doxalee ak loolu. Mu doon ci joxe xalaatam. Foofu nag fi la gars yi jël quelques séquences, dagg ko, copier coller, def transition boo xamante ni boo doon seetaan vidéo bi doo xam ba xam dañ ko montage. Fan lañ ko jëmalee que ni Sonko dafa taxaw ngir bañ financement, mooy ndimbal yi ñuy amal jëmale ko ci événement religieux yi, te mooy xew-xew diine yi, lu demee ni ay gàmmu ak i màggal. Mu wax ni Sonko daal dafa wax ni loolu dafa grave, waaw, gravité bi nekk ci loolu, te effectivement mbir mi demeewul noonu. Vidéo bu am solo la nag, na ko ñëpp dem télécharger. Léegi dañ leen di wan ñoom bi ñu yoroon di ko wan ñenn ñi, di leen wane ni Sonko day kii ak yooyu noonu. Ci la ñuy ñëw wan leen ko, après ñu ànd ak yéen démontrer vidéo bi pièce par pièce. Bismillah.
Tuutal diine la. Ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll. Bu recevoir imam neen maa leen jox di benn événement yi, moo xam màggal, moo xam gàmm, moo xam lii lii war na dem. Dans gravité loolu, c'est-à-dire Sénégal, il faut ñu njëkk xam combien c'est grave ça, parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la ñu dajale ko ci suñuy lempo waroon.
Voilà, kon mbokk yi, vidéo bi mu ngi noonu. Boo ko seetaanee nag ay ree da lay jàpp. Xam nga vidéo boo xam ni durée mu ngi toll ci 19 minutes, nga ñëw jël ci benn de 27 secondes, nga xamante ne nii dafa bari. Maanaam vidéo boo koy seetaan, wax ju yëggul daf cee bari, sujet bu amul verbe, verbe bu amul sujet da cee bari. Nga xam ni wax ji jubul. Tudd na ci tuutal diine, kenn xamul lan la ci jublu. Xaalis yoo xam ne dañ ciy jël di ko jox benn nit boo xamante ne ak nu maqaamaam man di toll, bu recevoir imam, bon, kenn xamul lu mu ñëw ci événement religieux yi, màggal, gàmm. Mu ni Sénégalais yi ah foog nu xam gravité bi nekk ci loolu, parce que xaalisu askan bi néew, xaalisu néew gi doole, maanaam bëgg a wax ne xaalis bi ñuy def foofu xaalisu néew gi doole leen, te loolu dafa garaaw, te demeewul noonu de. Dañoo jël fii, jël fee, jël fee, copier boole lépp ngir lan? Bëgg a wax loo vidéo bi loo xamante ni nii nekku ci woon. Loolu moo leen yóbbee loolu, ñu jël benn transition daal ko ci def. Léegi nañ ànd ñu seetaan question wu Abdou Karim Gueye ak lan la ko Sonko tontu woon.
Nan ngay def ak caisse noire? Nooy def ak parti politique? Ay nit yoo xam dañuy ñëw ne ñoom comme jàppale nañ la, il faut ñu séddoo dëkk bi, dañ koy pàccoo. Nga dimbali ma rek ci 5 minutes wala 4 minutes rek, nga may ma ci benn kii.
Voilà, kon mbokk yi ànd ak ñun, vidéo bi fii la commencé woon. Abdou Karim Gueye moo doon posé ay questions, Ousmane Sonko di indi ay tontu ci luy jëm ci wàllum caisse noire, niñ koy utiliser woo ak moom bis bu faloo nan la koy doxalee. Ñu ànd ñu seetaan lan la Ousmane Sonko tontu ci laaju Abdou Karim Gueye boobu. Laaj bi nag gënu naa gudd lii, mais dañ ko résumé pour bañ vidéo bi gudd. Bismillah, ñu ànd ak yéen.
Waaw, man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, tuddeewuñ ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux la fonds politique. Pour man lu araam la, pour te dire niveau bi moo ko teg. Xam nga li tax ma ne lu araam la mooy am réew loo xam ne alalu askan wi la. Jaaykatu caaf bi nekk fii di kurti kurti suba bu ngoon jot, muy jaay pour dajale benn 1000 francs, dugg ci boutique bi jënd lu mu yóbbu këram, ñu ne ko fay nga ci 18 % TVA, moom fay na lempo. Étudiant bi nekk fële jël 1000 francs dem jënd carte crédit pour woote, ñu ne ko fay nga ci 18 % TVA, moo tax mu jar loolu. Mareyeur bi nekk fële wala chauffeur taxi bi taxaw ci station bi jënd carburant, ñu ne ko carburant bi plus de 50 % ay taxes la. Taxes yooyu ñu dajale ko yóbbu ko Assemblée nationale ni voté leen budget pour ñu ne lii day defar yoon yi, lii def dañ koy pour nit ñi faju la, lii pour nit ñi jàng la, lii pour ndaw ñi am xëy la, lii pour lii, lii pour lii. Xaalis boobu waru ci am dërëm boo xam ne dañ koy jagleel benn nit ci askan wi ak maqaamam nu mu toll, moo xam président lañ ko tuddee, président de la République wala président de l'Assemblée nationale wala président au conseil du dialogue, xam muy demee noonu. Waru ci am fukki dërëm boo xam dañuy jël jox ko nit ne ko lu la neex defal.
Voilà, kon yii mooy première réponse am bi nga xamante ni indi woon na ko ci wàllum gis-gisam ci caisse noire. Affaire bi nag gën na gudd nii. Kon fii la waxee woon ni xaalis yooyu ñuy jëlee ci nit ñi, muy ay impôts yu demee ni ñu di ko dagg nit ñi, ay TVA, waruñu ko jël rek ñu jox ko benn nit ak nu maqaamaam man di toll, maanaam di is. Mais ci kanam ngeen di gën a comprendre lim doon wax noonu. Nañ ànd ak yéen ñu xoolaat yeneen yi mu indiwaat ay révélation ci gis-gisam ci wàllum caisse noire.
Dem de joxe jaxal, bu recevoir ay militants ne maa leen may 40 milliards, bu recevoir telle association sportive ne leen maa leen may 20 millions, 20 40 millions fële, 20 millions fii, bu recevoir imam ne leen maa leen jox li. Bu ko neexee mu jël ci 1 milliard jox ko jabaram, ne ko demal def fondation.
Mais président, Lan mooy dindi loolu?
Di war di maye. Non, dama la bëgg a wax ni dans gravité loolu, c'est-à-dire Sénégal, il faut ñu njëkk xam combien c'est grave ça, parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la ñu dajale ko ci suñuy lempo, waroon ko def dërëm bu nekk fi muy dugg, waroon nañu xam fii la dugg.
Kon vidéo bële bi ñu montage woon, bu ngeen gisee, kon fii nii fi lañ daggee gravité bi nekk ci loolu ak xaalisu néew gi doole. Xam nga fii lañ ko daggee. Lii nag nan lañ ko mën a daggee ba jël boole ko mu nekk ci ginnaaw màggal ak gàmmu? Xam nga lii mooy loolu. Xaaral ma joxaat leen vidéo bi ngeen xool fii wax ji fii lañ ko jëlee dem yóbbu ko ci ginnaaw ma wane ni màggal ak gàmm yooyu ñu koy def gravité moo nekk, parce que xaalis yu néew gi doole la ñuy jël di ko ci def. Léegi toppaat leen ngeen xool.
Maa yi moo xam màggal, moo xam gàmm, moo xam lii war na dem. Dans gravité loolu, c'est-à-dire Sénégal, il faut ñu njëkk xam combien c'est grave ça, parce que xaalisu ay néew du doole yu ñàkk su bu ngoon jot la ñu dajale ko ci suñuy lempo waroon.
Kon yéen a ko gisandool seen bopp. Kon gis ngeen lu nekk fañ ko jëlee ak niñ ko forcé ngir lépp bëgg a jàllale seen message, te mooy wane ni kii nii dafa taxaw ngir rejeter, dafa bañ ndimbali ñu yëkkati di ko jëmale ci événement yi, moo xam gàmm ak màggal yu demee noonu. Te nag demeewul noonu, parce que ci biir vidéo bii nii, ci waxtaan wi, Ousmane Sonko indi fa ay proposition yu am solo jëmale ko ci li nga xamante ni mooy màggal ak gàmmu ak yeneen événement yi am Sénégal, moo xam yu jëm ci wàllum jullit ak chrétien yeeg yëpp ñu demee noonu. Ñu ànd ñu seetaan li nga xamante ni moom la ci Ousmane Sonko joxe comme xalaatam.
Léeg-léeg soo nee fonds politique yi dama koy supprimer, nga dégg ñu ne waaye utopiste la. Léegi nu muy def suy dem ci événement religieux yi, nu muy def? Moo tax ci sama téere par exemple dama ne gis nga relation diggante état ak diine dañ ko war a institutionnaliser. Budget bi buñ koy voté, ñun ñëpp, Sénégal réew gëm-gëm la, kuy catholique, kuy jullit, ci biir jullit ñi ku nekk lii wala nekk lii, mais Sénégal mooy réew gëm-gëm. Même ñi nga xam ne gëmuñu diine yooyu sax, peut-être ay animistes lañ wala leneen ak leneen, gëm-gëm la ci ñoom. Donc suñu kii dañ naan budget culte nangam la. Suñu nee 100 milliards la ci année par exemple, sur un budget de 3000 milliards ou de trucs, ñu créé benn institution boo xam ne loolu rek mooy rôle am. Soo demee Maroc, da ngay fekk benn ministère bu ñuy tuddee ministère du Habous. Loolu mooy rôle am. Nga xam ne dañ naan budget baa ngi nii, moom nag mooy toog def répartition bi. Lii war na dem ci tabax ay daara ki ay jàngukaay diine, lii war na dem ci yenn événement yi, moo xam màggal, moo xam gàmm, moo xam lii, lii war na dem ci nu mu tudd, réfectionner wala tabax les lieux de culte. Mais mu doon lu transparent ba pare ñu delloo ko Assemblée nationale, voté loi de règlement, ñu ne dërëm bu ne dugg na fi mu waroon dugg. Mais président de la République du cëram mu yor ay valise xaalis di dem di loolu sax ger lay gën nirool. Kilifa gu nekk mu wala naan la jàppal ci léegi nangam nangam, kii naan jotuma, kii naan jot na. Loolu doyadal diine la, tuutal diine la.
Voilà, kon loolu la Ousmane Sonko tontu woon, lii la joxe woon comme xalaat ci ndimbali ñuy jëmale ci màggal ak gàmmu yooyu, muy yoo xam te ni ku ko seetaan vraiment dégg ci am lu la neex, parce que tontu yi matale na, jotale na, tey tegu na ci teggin ak xam-xam. Kon fii leen jëlee affaire yi dem monter ko, parce que boo xoolee jëloon nañu le mot màggal ak gàmmu te fii la ko tuddee woon, te bu ñu koy tudd boobu vidéo yi mu ngi toll ci huitième minute, ñu jël ko boole ko ak gravité bi nga xamante ak xaalisu néew gi doole. Te loolu bi mu koy wax, bi muy wax xaalisu néew gi boobu, vidéo bi mu ngi toll ci ay troisième minute. Ñu boole yëpp ngir lan? Mën a véhiculer seen message, mais affaire bi du jàll. Fii moom lu fi waay monté, gars yi dinañ ko démonter pièce par pièce, parce que waa mafia bi kacc kacc bi ñëpp dañoo taxaw ngir lépp lu waay jël lu bon ba koo teg ci kaw Sonko ñu daaneel ko. Voilà, tey mbokk yi, kon vidéo bi ñu leen fi indiloon loolu la, mu ngi noonu rek. Ñu ngi sant mbokk yëpp di leen gërëm, waa ANN TV.
Waa Dabax Pro, mafia kacc kacc bi ñoom ñëpp. Waaw, kon gis ngeen Ousmane Sonko daal mu ngi noonu, xam naa dina sonn trop, mais yàlla na ko Yàlla aar te taxaw ko. Waaw, gars yi nag, boo waxee ñun Ousmane Sonko, yéen xale yi da leen a liggéey leen, mais koo xamante ni tey dëkk bi secteur bi ëpp doole muy wàllum njàng mi, moo xam étudiant, moo xam professeur, enseignant yeeg élèves yi, fànn yëpp, arabe, français, anglais, ñëpp dañu am yaakaar ci moom. Ndax lan? Discours yi nga xamante ni mu ngi koy tenir, dañ ciy gis suñu bopp. Fi nga xamante ni fi la wax ni foofu la am yéene pour bis bu yégee mu yóbbu fa Sénégal, ñun loolu la ñu xam. Waaw, parce que dañu jànkonteeg yu bari, am yun gis, am yenn yu ñuy nettali. Loolu moo tax ñu am ci moom yaakaar. Ku jàpp nag moom day manipuler nit ñi, maanaam ñu toll noonu nga am ci ñoom yaakaar ñu war a yor réew mi ëllëg, nga jàpp ne benn nit moo leen nax ñoom ñoo ñëpp, kon jàppal ne yow ñi nga yaakaar ñu war a yor sam réew ëllëg amuñu bopp. Loolu nag yéen ñi koy wax, yéen la ñuy posé waat question bi, ngeen indil ñu tontu li. Vraiment ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal Ousmane Sonko Yàlla dimbali ko, jàppale ko, taxaw ko, Yàlla na bu suñ yaakaar tas ci moom. Waaw, kon vidéo bi tey loolu la woon, ma fi waaye bi kacc kacc bi nag ku ci bokkul.